Loxoom laa jaar ba dugg fa, du ma démentir.
Est-ce que moment boobu jéem nga woo Kouthia, laaj ko lan moo gën a nekk seen problème, ngeen jéem a essayer toog leen ñaar ngeen waxtaan?
Man gis nga Kouthia, jour bu ma dàqee, lu may wax bu dee du dëgg, sama yaay fu mu tëdd yàlla naa ko fa fekk. Gis nga jour bu ma dàqee, jour boobu laa supprimer numéro Kouthia ba tey jii aw ma ko. Jour bu ma Kouthia dàqee, jour boobu laa supprimer numéro Kouthia ba tey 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 aw ma ko. Bu dee lu may wax du dëgg, yàlla naa fekk sama yaay fu mu tëdd, yàlla na ma Yàlla rey. Jour boobu laa gëj a am numéro Kouthia ba jonnos Yàlla tey, ndax man ku ma def lu metti ma bàyyi. Man noonu lay dunde. Su may ànd ak yow, ngor rek la ñuy ànd, mais man dekk nga def ma lu metti lu ma teree nelaw, man dama lay bàyyi. Ndax Kouthia jamono ji may dàq metti woon na torop ci man. Nga génn télé, ñëpp commencé laa xam, mu dàq la ndax daf laa bëgg a may copain yam, nga bañ. Mu ne ma TFM bëggatuñ la, dàq nañ la. Ci laa gëj a wax ak Kouthia ba tey jii nii. Te terewul Kouthia dañuy dajale si télé bi. Fu ma ko fekkee dama naan ko: "Mais père, nu mu demee?" Mu ne ma: "Waaw, ça va, ça va bien." Kouthia amul fit suñu bëri ñeent. Def naa lu ne pour Kouthia bëgg ma, pour ñu seq jàmm, ndax man maa ngi xool rek bés bi ma Kouthia indee ca télé ba. Kouthia fu ma ko fekk damay ñëw fekk ne ko: "Mais démb gis naa la, mais toj." Man du ma seetaan Kouthia, mais fu ma ko fekk dama naan ko: "Mais seetaan na." Mu naan: "Waay, dëgg la kay." Kouthia du wax ak man.
Da ngay éviter.
Fu ma Kouthia bu ma njëkkee gis sax duñ daje. Te man fu ma séenee fee Kouthia, au lieu ma wiiri comme moom nu muy def, man damay dem si wetam pour nuyu ko romb. Man du ma ko daw, defuma ko dara, mais Kouthia fu ma seen daw. Kouthia buñ bëkkantee ci télé bi rek daf ma yéex a gis. Kon Kouthia moom du sama xarit, bokkuma ak moom yoon. Ci resto lañ daje, bañ dajee ci resto xàmmeewu ma ko, gisuma ko. Kon warul taxaw di ma waxal dara. Kouthia, bu ngeen seetloo émission bu mu def tudd na ci sama tur. Man émission bu ma def gërëm naa ko ci, nee naa gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Youssou Ndour, Kouthia la. Loolu même bu dul dëgg ci sama xol dama koy wax chaque jour. Te Kouthia émission bu mu def rek tudd na ci sama tur. Maa fi indi ñoo xam ne ci lëndëm laa leen jële. Man Kouthia ci ban lëndëm la ma jële? Ki leen dajale fii muy yéen ñëpp, Médoune Diouf la tudd. Médoune xam na ma bu baax, xam samay mbokk, xam fi ma bokk. Man Kouthia fekkuma ci lëndëm. Kouthia daf maa fekk may xale bu jigéen mel ni ma war a mel, mu jël ma di ma jàppale. Am lu lal jàppale bi ba ma demee ba xam ne kii jàppale wu ma te Yàlla tax, am na lu mu bëgg, ma bàyyi ko. Su saaga daga noonu dinaa ko wax lu metti tey, mais duma saaga ndax ñu baax ak may seetaan, ñu bon di ma seetaan. Tey dafa laal sama xol. Su waxoon caga rek ma baal ko, su waxoon Amina dëmm la ma baal ko, mais le fait que mu yeewu naan Amina ak Viviane dañoo mës a marié wu. Man fii Sénégal ku fi nekk giwin yaa xam. Man ku ma fréquenté xam ne giwin nga, man dama lay bàyyi. Man Viviane su ma ko xamaloon giwin du ma ànd ak moom. Barki Seydina Mouhamed, peut-être leneen moo ñu boole. Am naa droit su ma mënatu la nekk ak yow, mais dama lay bàyyi, kenn du ma forcer kenn. Mais man Viviane ci xuloo bi ñu bëree bëree bëri dañuy ñëw, waxoon nañ la ko, yaay ànd ak ku ne. Ma ne leen: "Mais yéen kii xamu leen ko. Man li ma jotee ak moom yéen ñëpp xam ngeen ko, mais ay affaire, mais kii waa du lu si du nangam." Ma ne leen: "Man de kii bu dee mës naa koo gis mu laal dorog, man yàlla naa Yàlla bu ma dajee ngërëmu Serigne Touba." Lu may wax dëgg la de, man faale wu ma kenn. Nit nag su xamee ne nii nga mel nam mel, mën na koo nëbb pour mu bañ nga xamal ko ko. Kon man xamaluma ko bon moom. Li may coow yëpp, baat yi ma wax TFM, du ma tux, du ma naan, du ma caga, du ma giwin, loolu yàgg naa koo wax ba may ànd ak moom Viviane. Loolu sama slogan la man.
Dañ jàppoon da nga ko doon gaaruwaale.
Da ngeen di dem ngeen xool émission yu njëkk yi ma def sans Viviane. Mën naa mel nag ndax lu ne ci xol feeñ ci kanam. Man ku ma xam ni giwin la, man du ma ànd ak yow. Man je m'en fous ci lu nit doon, sama yoon newul ci seen giwin. Ku nekk giwin ak ku nekk góor jigéen, ku baax ku bon, man sama yoon newul ci ñoom. Man xam nga lu ma ñor du man je suis casanière. Du ma jël sama àddina xañ sama bopp boîte nu mu neexee, xañ sama bopp restaurant nu mu neexee, xañ sama bopp ay xarit nga xam ne toog ñu lay waxtaanal nu mu neexee, ma tàqale sama bopp ak lépp, toog benn imbécile bu mel ni Kouthia di ma yàq man te xamuñ ko ci man.
Alors sénégalais yu bari dañoo am interrogation ci sa diggante ak Viviane. Tey mën nañ xam les véritables raisons, naam bu fekkee mënoo ci dugg sax au fond li tax ngeen tàkkale leen, parce que ñëpp dañu kontaanoon gis la ci wetu Viviane, mais le fait que gisatuñ leen, loolu bu suscité ay interrogation.
Fii kilifa yi ngeen fi xam yëpp am na ñu ci jotee seen i doom ak seen taalibe. Waxu Viviane indiwuñu fi. Loolu intéressé wu ma, mi ngi ci sama gannaaw. Li ma intéressé mooy li ma Kouthia def mu metti ma, te ma am ay doom, am i mbokk, am ay xarit. Man waxu Viviane ba ma ca paree teg ko ne laa ko teg nee. Man damaa bëgg a xam Kouthia, xëy na Yàlla dina def ñu dem ba daje ci kanamu yoon, mu wax ma lu ma yabee ba teg baatu giwin ci sama der bii, te mu leer ko ne li muy wax ay duul la, waxul dëgg, day fen.
Alors ban réaction nga njëkk am bi nga yeewoo gis audio bi di tas fan yi, ban réaction?
Mais sama kër na man ba ma gisee drapeau couleur yi dama tiit, mais man loolu bugguma ko, man loolu bugguma ko.
LGBT bi quoi. Mais ci audio bi dañu ñëw ci ñu leeral, dañoo dégg muy wax ne bi ngay nekk ak Viviane ci tuuma yi ñu lay tuumal boobu yaa ngi nekk ci buum di sëy ak sa jëkkër 3 mois nga dem sëy Viviane.
Non, yow loolu xam nga ne sax amul gannaaw. Loolu man daf may def reetaan. Réew mi même giwin yi sax defe naa sëyuñ. Yéen da ngeen bëgg, yéen a bëgg waxtaan, mais xam ngeen ne fii giwin yi fi nekk sax sëyuñ, amul benn giwin bu fi takkante. Te gis nga yow li nga xam ci giwin rek laa xam ci giwin, danga koy dégg. Doxagoo ba fekk ñaar jigéen yuy sëy, ah li ngay dégg góor jigéen yëpp, doxagoo ba fekk benn góor jigéen muy sëy keneen, xam dañ koy dégg. Mais lu tax man ma war a tuumal nit yi? Man en tout cas sama loxo si kaw, man xawma loolu, man du ma giwin. Te kuy giwin mu leer ma, man du ma la fréquenté. Ku ci nekk giwin na xam ne bëgguma ko nekk sama xarit, bu yeboo nga nëbbuma ko, ndax bu ma ko yëgee duma la weer, mais dama lay bàyyi.
Mais ni toll ci accusation Amina Poté am tur, am njaboot, am ay doom, nit ñi di ko seetaan, ñu jékki-jékki teg la yenn tuuma yi sa kaw, sa diggante Kouthia, yow lan nga nar a def?
Mais sama diggante Kouthia lu may def lu dul mais yoon atte ñu, mais lii du fowekaay, parce que loo xam ne daf ko wax ñu jël drapeau bu ma gën a bañ, man drapeau boobu dama ko bañ.
Ok. Góor jigéen yi.
Man taalibe Serigne Touba laa, luy tilimal yoonu murid du jóge ci man. Man bañuma ko ma bañ de. Man tey mën nga ma xool du ma la neex fii, yéen ñi fi daje yëpp du ñëpp laa saf, mais amul kenn koo xam ne ci yéen journalistes yi mën ngeen maa waxal dara. Fii nit ñi nëbbaluñ kenn. Sénégal yéen ñëpp ku ci nekk ngi moytu ndax bañ sa ay génn. Je suis pas parfait, waaye lii di ay xetu drogue, lii di ay yëfu giwinantu, lii di ay yu ñàkk fayda, am jëkkër am far, ay taxawaalu ñu lay tëddee gauche ak droite, loolu du man. Fii yéen ñi taxaw ñëpp bari na ñoo xam ne xam nañ ma bu baax, bari na ci ñoo xam ne seen gannaaw caméra lañ ne, mais ku leen joxoon micro ñu wax. Lii dafa ñaaw. Man sama yaay dafa gaañu bàyyi ma ak sama ñaari mag. Waaw, sama ñaari mag yooyu yaru, génn ñu télé, waxuñu rajo, am seeni njaboot. Lu tax man ma war a tuumaal seeni der? Est-ce que xam ngeen wax lu nit lu ñaaw nu mu mën a def ci famille? Ku ci génn ñu naan la sa rakk bi giwin la wala sa rakk bi góor jigéen la, mais loolu neexul. Fii nag kuñ fi wax giwin ak góor jigéen génnoo défendre sa bopp, xëy na yaa xam lan ngay bañ mu génn. Ndax fii moom ku taxaw ne duma ñu génne ko, boo ko nekkee dana génn de. Fii moom kaay ma wax la, archive yaa ngi fii. Xam nga lu fi nekk, jàpp ci loxo nit wañ ko ne ko bat mu sedd dafa njaboot. Mais fii ku ne am nga archive, man ku ko am génne ko.
Amina, nga baal ma rek, ñu bëri tey ci ay célébrité ñi leen di tuumaal li la Kouthia tuumaal tey, ñu bëri ñu ne ñu leen koy tuumaal, mais génnuñu, waxuñu ko, toog toogaale ko, noppiwaale ko. Yow Kouthia, fi ngeen jaar wax nga ko sànq tout à l'heure ci sa tàmbali waxtaan, mais ñu dégg encore une fois yeneen audio yu génn encore ci Kouthia, ñu wax ak Kouthia moom la ou pas, mais ñu wax yu mel noonu ak keneen.